Tina ci assemblée générale bu magistrat yi la ñuy dooree. Tribune yéen kaay naan man dee dardaril ñëw ma xamal la ni nag moom président sortant bu UMS ba recadré na ba marte taali député yu Pastef yi. Ma nga naan leen justice ci boppam, tension, ah ñaabar ñaabariwul, àndal benn yoon ak populisme. Yéen kaayub des média bi naan man ay dëgg daal, dëgg yoo xam ne weesuwul nopp. Magistrat Diouf yikki na ko jëmale koon ci député yu Pastef yi. Ousmane Chimère Diouf lay wuyoo. Fàttali na Assemblée nationale la nga xam ne moom la ko cartum réew mi may mu def, ndax nag magistrat yi ci boppam, tension, ah bëgg ak bañ, dañoo am statut bu particulier boo xam ne ca kanamu tuwatekaay bu kaw bi lañ ko amee. Yéen kaay bi naan maan ña nga yëkkati kàddu yi keroog ba nga xam ne ña nga doon fal njiit lu yees. L'Enquête Quotidien naan maan moom UMS ma nga fixé ligne rouge kay, rëddal leen mel ni temps xale ba ngay xeex bul jéggi sama ligne. Ña nga naan nag ligne bii seenug yosa, ku ko jéggi nag jéggi leen ci baat, tooñ nga leen. Walf Quotidien naan maan en tout cas mbir yaa nga yëg de, daanaka waxee dënn mi ngi am de diggante Union des magistrats ak Pastef. Ousmane Chimère Diouf, président sortant ba, nan principe yi nga xam ne moo rëdd seeni profession tënku ko, mani la àndut ak populisme. Amadou Ba, député Pastef, naan nag qualifié législatif bi ab populisme, ay kàddu la yoo xam ne mënee su ko ronxee ci wàllu politique, lu contre-productif la, mënta jariñ kenn. Ousmane Diagne, ministre de la Justice, naan sunu système judiciaire ŋàññee nañ ko nu ne, xasee nañ ko nu ne at yi mu ji, te kenn warta jaawale nag wax lu doxul ak xaste. Walf Quotidien naan man en tout cas jokkoor maa jor jokkoor leel gi diggante magistrat yeeg waa Pastef ma nga mel ni tulleeg maale daal. Vox Pop naan man en tout cas magistrat yi wax nañ seeni dëgg nag politiciens yi. Ousmane Chimère naan en tout cas daam justice ca taaroom tarkal la, àndut ak kenn, waaye it ngeen xam ne xeexul kenn. Laas yéene kay naan man en tout cas UMS fal na njiit lu bees, Cheikh Bala tudd. Le Quotidien naan man UMS dematul Petite Côte léegi, fii ci Ndakaaru lay defee assemblée, ndax subvention ci boppam moo duggatul. 40 million la leen président Macky Sall daan jébbal, terewul ex président ba moom ma nga dal ci wàllu populisme ba mar day taali. Tribune yéene kay naan man tension, waxtu woowu jafe-jafe yi ña nga Tuuba, situation ba ma nga métti ba maar day taali ci 2 fan des ci màggal gi. Mbënd ma am nag ca dëkk bu tedd ba. Yéene kaay bi naan man ndox maa nga ca Daaru Xudoos jëm ci jumaa ma jaw jongu ba, waaye itam dëkk dëkkaan yi nga xam ne moo war Tuuba, bokk na ci ñoom Kaw Sarafal, bokk na ci ñoom Kër Ñang. Yéene kaay bi naan maan ña ngay tëmb ci ndox goo xam ni maar day taali. Ndox yi nga xam ni moo nekkoon ca bassin de rétention ba, li ci ëpp dafa màbb dar dari jëm ca kër ya. Yéene kaay bi naan maan tension, fi mu ne nag ndox mooy jafe-jafe Tuuba booba. Les Échos yéene kaay xamal ma ni en tout cas waa APR, Serigne Bass Abdou Khadre dalal na leen, xalif général dalal na leen. Serigne Bass def ay confidence ci président Macky Sall, naan bu njëkkoon toog nañu atak xaaj gisewunu mer ci ñenn ñaa nga bàyyeekoo ci jàppu Cheikh Béthio Thioune, waaye ci jàppu Karim Meïssa Wade. Te Touba nag def na lu am solo ci dalu crise politique 23 juin 2011 ba. Sall fi mu ne nag ci njaboot gi la bokk. Les Échos naan maan boobu ñoom waa APR, waa Parti démocratique sénégalais, waa Parti socialiste, Ousmane Sonko yàkk na leen keteme ca Turquie. Ma nga naan leen 12 at, ñenn ñee ngi woon ci nguur gi, ñeneen ñi it lu ni mel, ñeneen ñi 40 saafarawun benn jafe-jafe sénégalais yi. Li ñu def ci 15 weer, 65 at buñ ko fi defoon, Sénégal développé. Tribune yéen kay naan maan monte day Ousmane Sonko ma ngay jiiñ nag li opposition ba de, naan leen opposition ba kay dafa bëgg dugal ci bopp askan wi ne mën nañ ci benn at soppim réew. Yéen kaay bi naan man dara gannaaw engagement yoo xam ni mënuñu koo matale, ñu xam ne nag nguur du nii. Fi mu ne nag Ousmane Sonko tàmbali naa ñaabar ñaabari di jiiñ lu ni mel opposition. Sud Quotidien naan man loo ci man ci déggit ay dige ak i feem tukkee na kon ci voyage Ousmane Sonko bee ca Ankara. Le Soleil yéene kaay naan man taxawal nan nag ay pôle yoo xam ne yu dëgër këcc la, ma nga amee ci forum bi nga xam ne dox na diggante Turquie ak Sénégal. L'Observateur naan man en tout cas ay accords yu am solo diggante njàng meeg njàngale mi, diggante kaaraange, waaye itam wàllu renseignement xaatim nan ko nag diggante ñaari réew yi. Booba Le Point Actu ma nga may xamal ne ma leen Amadou Niang, expert ci wàllu finance publique, ma ngay wax ci FEMA ci wàllu plan bu redressement bi nga xam ni mooy ay di njàmbat ci réew mi. Ma leen ma nga naan bu dee finance publique yi dañoo soxla redressement, koomu réewum Sénégal ci boppam dafa soxla ab relance. Yéen kaay bi naan man directeur général bu ONG IBP ma ngay defub analyse am te naan Ousmane Sonko boo bëggee am recette fiscale yu toll nii, mënoo yem ci nag approche boo xam ne da nga koy centré képp ci recette yi, faaw nga am yeneenu feem yoo xam ne da nga koy centré dëgg-dëgg ci dépense publique yi. Ma nga naan li ñu planifié action gouvernement gi jar naa rafetlu. Ma nga naan ngir plan bi mu mën a dox dëgg-dëgg, il faut ñu am économie goo xam ne dina gën a dynamique ngir produire nag recette fiscale yi nga xam ne soxla nañ ko, te faaw nag ñu ñaabar ñaabari nu mu gën a gaawee. Lancer benn message boo xam ne bu yaakaar la, message boo xam ne day mobiliser waat secteur Privé bi dekkilaat, waaye tam defaat gëm-gëm ci entrepreneuriat. Ndax nag boo gisee tey jii finance publique ni mu tëddee ak koomu réewum Sénégal ni mu nekkee, bëgg financer nag 100 boo jël 90 ca plan ba ci ressources internes yi, ambitieux na de. Vision bu ambitieuse nag war naa am, waaye nag faaw mu am lu mu àndal, mënta ñàkk. Waaye it ñu intégré ci mbir mi ne Sénégal nag yenn saay day wéeru ci yi nga xam ne bitim réew la dépendre, muy pétrole bi, njëgug matière première yi, consommation gi, ceeb ba ñu jëlee bitim réew ak diw gi. Loolee nag faaw ñu intégré ko ci plan gi ngir à tout moment ñu mën a am betteel. Lii la njiital ONG IBP xamle. Booba réew maa ngi ci tension yoo xam ni maar day taali. Tribune naan maan buñ ca waxul day ay jaamaarloo yu métti mën naa am ci Jaxaay, ndax ña nga xam ne ñooy sinistré ak waa ubbi dëkk day ñoo def jaamaarloo yoo xam ne à tout moment mën naa dégénérer. Les Échos naan maan waa Oréfondé ña ngay sàkku nu mu gën a gaawee ñu bàyyi Farba Ngom. Faat nañu ab Sénégalais ca États-Unis. Modou Mbacke Gueye Nicaragua la jaare doon livre, ñu tiire ko bal mu faatu. Libération yéeni kaay naan maan sàccub téléphone moo waral Mamadou Sow mii ñu jam ko ci put mu faatu. Direct News naan maan tey laa lay xamal nag ndorteelu gàddaayuk Bamba ba, ndax nag dafa teroon tubaab ba nelaw, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ma nga doon jàngale di wane l'islam. Tubaab ba naan kon trouble ngay def. Am ñoo xam ne ñoo ko doon boole tubaab ba. Tubaab ba ni ngir fay lu ni mel te Bamba bëgg koo taxawal ci réew mi, jëlee fii yóbbu bitim réew mooy saafara ga. Yéen kaay bi naan man gaaw 10 fan ci weeru août 1895 ci leen jàpp Serigne Touba ca jéewul. Fa lañ tàmbalee ut feem gu koy génnee réew mi. Yéen kaay bi naan man terewul ñibbisi na. Moo tax 18 safar Serigne Touba merew ci kenn, day màggal borom bi ci lim ko defal. Moo tax mu naan ñoon ñëw leen santale ma borom bi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.